Tey lu say tànk ci stade bi tey?
Ah.
Tey lu say tànk ci stade bi?
Waaw, Omaro laa àndal, Omaro laa àndal ñëw ci stade bi. Ñu ñëw ñu tuddee ko drapeau. Mu nekk nit ku baax. Xam nga ñu ànd tamit ci ànd bu rafet. Dëkk Géejawaay, bokk Balla Gaye 2, bokk Matar Diop suba teel. Xam nga bokk réew mi daal moo tax ma mu yëkkati téléphone am woo ma, invité ma. Tey mu xëyaat fajar teel woowaat ma, fàttali ma. Kon du ma def lu dul ñëw.
Moussa, dañ la doon xaar Turquie, am promoteur bu la waroon yóbbu. Lu tax ba léegi loolu amul?
Waaw, non, Turquie bi ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla. Am na ay fen tuuti fen nag, waaye yi ci des xam nga man moom kenn du ma utiliser ba pare ba man lii mu ngi may soog a dal. Utiliser ma ba àdduna bi yëpp xam ni dama war a jam, après mu am ay détails yu ñàkk fayda yoo xam ni moo ko détaillé. Mais man moom ku ne xam na ni ay dem yi sonalu ma, ndax kuy dem monde entier fépp ci àdduna am na yenn yoo xam ni xam rafetul, parce que dañ ma liggéeyloo, dañ ma liggéeyloo, liggéeyloo ma, ma demee kóllëre, ànd ak kóllëre, parce que man chaque jour du ma jiital alal. Su ma demee kóllëre rek kóllëre laa demee, mais bu ma jiitalee kóllëre ba bis ba ñëw nga nax ma, dama ciy jàngat rek pour beneen yoon incha allahu rabbi.
Sa digganteeg moom?
Non, dige dara new ci, amul benn problème, mais man maay xam fu may taxaw rek incha allahu rabbi, parce que man kenn du ma nax ñaari yoon.
Mais bàyyi woo.
En tout cas ku may jàpp dama lay jàpp ngir Sëñ Tuubaa, dama lay jàpp te Yàlla tax. Waaye bis bu ma demee ba gis lu tax mënatuma laa jàpp, damay téye sama bopp, parce que man kenn du ma nax ñaari yoon.
Sa digganteeg booy bi lan la, booy bi Ziza?
Non, Ziza dañ ko jox sama avance rek mu daw. Tapet la, ñaa leen la fay.
Yow xaalis sama boole ak yow. Xam du laa la wax. Yow sentiment la amatul ndey si yow. Aw ma si yow sentiment, maa la mën. Yow maa la mën, yow kaf moo jeex. Yow dama lay duma barki.
Mi ngi lay dépassé de.
Non, man damaa am yar. Man dañu maa yar. Du ma saaga, du ma wax lu ñaaw. Mais kii dañ koo jox sama avance mu bañ. Dafa tax.
Eh, nee na yow yaa delloo aw jógal. Yow yaa delloo avance.
Kii mooy problème, yow doo lu dara. Yow maa bàyyi kaf ak yow, xaalis moom boole ak yow. Man 17 victoire la am, xaalis moom boole ak yow. Ah, jugal fii waaye.
Dépassé na la de.
Mais dépassé bi mooy ay saaga. Nga ne ñaata lañ la fay? Yow nga bëre 1 million, ñu lay fay 5 millions.
Ndax yow yaa tax. Yow yaa tax. Bu dee beneen mbër bu ma fay 500 mu bëre, mais yow 5 millions mu bëre ak yow.
Lu tax ngay bëre ak man 5 millions? Xam nga kon ndaanaan laa. Xam nga kon ndaanaan laa.
Yow doo mbëru, doo comédien nga moo tax. Comédien nga.
Looy doyee comédien bi? Looy doyee comédien bay laaj 5 millions?
Yow foog ma tëj sa làmmiñ. Yow foog ma tëj sa làmmiñ. Barki sëñ Abdou Lahad, billahi wallahi lazim. Billahi damay tëj sa làmmiñ. Barki Seydina Mohamed maa la mën.
Kii mënu maa daan. Xoolal ñii mënu maa daan.
Da ngaa nekk supporter.
Mënu maa daan. Ñii ñëpp dama leen daan. Ñii ñëpp laay daan. Ñii ñëpp laay daan. Xoolal. Xoolal, nee na 5 millions. Ku bëre 1 million.
Yow doo tuus. Yow du wax dara sax. Yow mënoo may yàqale, dama la wax bu ma la jàppee nga am problème.
Man maa la mën, maa la ëpp doole. Maa la mën, maa la ëpp doole. Ku bëre 1 million lan lañ ko joxee 5 millions? Nañ waxante dëgg rek, waxal raisonnable.
Ah, xale bi ñeme na la.
Barki Seydina Muhammadu Rasulillahi, billahi wallahi tallahi, musuma waat ci làmb. Barki alxuraanu karim, suñ ma ko joxee ma daan.
Ah, kii wax na lu ëpp de.
Wala déggoo lu ma la. Yow la may sa problème? Yow déggoo lu ma la. Billahi wallahi lazim, mun naa la may wër na maa la mën. Moo di ko maa la mën. Xoolal maa jug sa kaw lu la laaj say tur lépp laaj, man maa la gën a es da ngay def loolu. Yow daan ma ma bàyyi làmb. Boo ma daay man Abdou Aziz damay bàyyi làmb.
Billahi wallahi wa taalaahi, barki Cheikhul Khadim, suñ ma ko joxee ma daan ko.
Yow dépendre si man de, dépendre si yow la dépendre.
Soo bëggee léegi nii da non dama ne soo bëggee waa dégg may déglu, da may déglu. Soo bëggee léegi léegi nii ñëpp seede ma jox la 1 million nga téye léegi nii fu ma toog. Non, dama lay wax, déglu ma, 1 million nga wuy ma. Non, taxawal, xam nga ñaar la mujjee bëre? 1 million la mujjee bëre. Bu ñëwee fair play la.
Waaw Dieng, yaa wax ci lii Dieng. Mais Dieng ngi nii.
Waaw, taxawal rek, da ngay toog, Dieng ngi nii.
Indi xaalis.
Waaw, da ngay def
Fayal xaalis bi ma jox la.
Promoteur a ngi nii.
Non, yow maa Yow amut yow masla moo fi jeex.
Waaw, masla waaw ba tey.
Xam nga yow man dama laa jàppoon mais jàppatuma la. Yow foog ma duma la.
Man Man loolu laa bëgg.
Yow xam naa la. Yow xoolal.
Man damaa bëgg nga duma ma Ziza, damaa bëgg nga
Masla bi moo jeex ak yow. Amatuma lu may wax ak yow. Sa loxo, sa loxo.
Waaw, ba tey.
Yow xoolal.
Léegi wuy ma.
Derby Pikine la.
Waaw, léegi xoolal.
Waa Pikine naa luñ ma wax si yow. Xam nga lan lañ ma wax? Mooy ma jàpp la duma la, loolu lañ ma sas.
Waaw.
Yow yaa tax may yeewu 4 heures du matin ndax yow.
Man de entraîné wu ma, man moom entraîné wu ma.
Sa tur yóbbu naa ko samay maam.
Man damay nelaw ba doyal.
Sa tur dama koy yóbbu samay maam pour wala doo dara.
Wuy, man aw ma gàllaaj.
Man aw ma lu may sóor si yow.
Aw ma gàllaaj, du ma ñaan.
Yow sa làmmiñ nga yor.
Waaye wuy ma.
Maa la mën arrêté.
Aw ma gàllaaj, du ma ñaan lu, waaye su ma la jàppee dama lay daan.
Yow war ngaa def sa laaj du ma envoyé xaalis ma dugal si laaj.
Non, man maa ko dugal laaj.
Ah, jugal fii waa yow.
Waa Dieye, waa Dieye, la wax ci combat bi?
Non, combat bi dafa neex.
Yow la ko Yàlla jagleel de.
Dafa ñor, dafa ñor ba pare. Combat bi dafa ñor ba pare.
Ñor na, xoolal.
Pour l'instant.
Affaire de Boy Niang Balla Gaye lay ñoddi balaa avant goût doxal lii.
Mais combat bi fan lañ ko war a tëggee laa xamut ak nan la ñuy def ba tëgg ko.
Doy na sax grand combat.
Mais ñaar ñi dinaa yebal ab laat wax ak moom. Dinaa yebal ab laat wax ak ñaar ñi. Ñu xool parce que li ñuy tëkkante dafa bari. Ziza li muy wax na dëggu ci moom, Bousse li muy wax na dëggu ci moom.
Promoteur bi li ngay wax, est-ce que dëggu na ci yow?
Bil 5 millions laay laaj, dañ ma ko fay.
Non, 5 millions pour lan?
Na fay xaalis, bu ma fay xaalis ma béyu kii. Kii man maa bëgg combat bi. Kii xoolal, même man bu ma fay 5 millions na ñëw ñu tëgg ko gratuit ñu may ko.
Mais Ziza, na nga jóge 500 000 di fay ko 5 millions?
Kii xam nga lu tax? Dafa am kii, dafa am loo xam dafa ma see dugal. Man dama jàppee ne moom suma gaañ la, mais kii dafa maa yàq. Kii.
Dala gàllaj.
Non, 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 daf maa yàq ci ay wax. Ba ñëpp ku nekk dama woo kafi laa mënatul ak moom.
Dala boole.
Xam la laa sëkk ak moom, xam laa sëkk ak moom. Jàpp ko duma ko.
Mooy moom du waxkat, jëfkat la. Loolu la la bëgg a wax.
Rek la ñu àndul def rey nit. Rey nit mbaa tox cigarette mbaa tox yamba mbaa drogué wu. Maag moom façon bu nekk ànd nañ ko. Amul nu ñu àndeewul te dara ñaawul. Soxnaam maa ko takki. Mohamed doomam maa demoon ngénte ji. Gis nga kii professionnalisme bi nekk ci moom, nangoo liggéey gi nekk ci moom, bëgg waajuram gi nekk ci moom, xam boppam gi nekk ci moom, wóor na Yàlla ak yonent bi, billahi wallahi taalaahi, barke alxuraanu karim, nit gënu ko. Waaye xam nga lu tax? Buur Siin Kumba Ndoofeen ay maamam.
Mais Lamine, nit ñi dañ lii leen namoon ci yow, lii leen namoon.
Moo.
Xanaa xamoo bi nga manqué bi nga mel ne togg goo togg ba mu ñor tamul xorom.
Dama bëgg ngeen wayal ma way woowu.
Wan way la?
Kuy woddoo làmmiñ bu noppee rafle.
Waaw waaw.
Man su ma noppee sama làmmiñ bi laa woddoo.
Xaalis a bëri seytaane.
Loolu lépp am na.
Xaalis ay wax loo nit.
Yéen ñëpp ay saytaane ngeen. Non, ay saytaane ngeen. Moom si boppam wax na ko. Yéen ñuy jaxase. Maa ngi Modou Lo, yéen ñuy jaxase. Non, lan la may tàncee? Ñoo ngi jaale sunu rakk ji, sunu xarit muy Raam Daan, xale bu yaru bu baax. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Xale bu joxe cër. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Xale bu amoon avenir. Xoolal bi muy dem ci dynamique bu rafet la jógee. Booy bi yoru woon ci koy mbër. Yàlla nag lu mu def xañ na loolu moo gën. Ñoo ngi koy jaale famem gépp vraiment, di ko jaale yaayam, di ko jaale famem yëpp at ay frère am. Waaw, Modou Lo dañoo daje ci dëj ba. Waaw, Modou, yow xam nga yéen xam ngeen ci koy Modou Lo. Mu ne ma dégg naa la. Ma ne ko yaa ngi may dégg. Mu ne ma dégg naa la. Ma ne ko loo dégg rek man la maa ko wax. Xam nga ne man la maa ko wax, xam nga ragalu ma loolu. Waaye am naa droit wax ko, sama rakk la, sama frère.
Gars yi nee nañ jaale ji woon Modou Lo nga doon seet.
Waaw, man damaa dem bay ñibbi dajeeg moom, lan laay seetee Modou Lo? Lan laay seetee Modou Lo? Bàyyi leen seen affaire seytaane nga ne. Wax naa ko dem, nee naa ko dañuy bëgg a jaxase. Yow suma rakk nga, sama rakk nga.
Mais neen dana jox xaalis nga bàyyi bu sedd.
Non, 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 joxoon wax naa ko démb. Su dee benn fan defal na ma ko tranga. Te tranga du tuut. Loolu ma defal nag dama ko ciy gërëm di ko sant. Bàyyi leen may jaxase ak Modou Lo nag, bàyyi leen seen yooyu. Modou Lo, non, non. Sama rakk la, sama rakk la.
Nee na léegi benn tànk Guédiawaye, benn tànk Parcelles.
Non, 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 ñaar tànk yëpp mu nga Guédiawaye.
Nee nañ Balla Gaye ak Modou Lo kenn mënu leen boole, ñoom ñaar nekk seen xarit.
Ah.
Modou Lo ak Balla Gaye. Waaw, ku leen boole rek seytaane nga.
Waaw, pire ku leen boole pire seytaane pire ngay doon. Waaw, su boobaa man mi leen dox seytaane, su boobaa man maay seytaane. Ñëpp man ñoom ñëpp sama rakk la. Waaye nag gën a jege gën a yay, gën a jege gën a yay. Balla sama rakk la, man Guédiawaye laa am, Guédiawaye laa tiitaroo. Man loolu su dee ak man daf may tooñ, daf may mbalak, loolu dara fa la sermu làmb la, sermu làmb la. Moo Balla Gaye suñu waree bëre dañuy bëre, làmb moo demee noonu, affaire loolu dama.
Su ma nee la cappaacoli bi looy wax?
Kan mooy cappaacoli? Balla Gaye 2.
Cappaacoli am na borom.
Non, non, Balla Gaye mooy cappaacoli, kooku moom cappaacoli, kooku moo yeeyoo cappaacoli.
Waaw, kooku mooy yooyu cappaacoli. Suñuy wax cappaacoli, Balla Gaye 2 mooy cappaacoli. Xamal loolu, xam nga loolu, waaye bul soxor waaye.
Man kay dégg naa beneen sax daf ne moom mooy meeru Géejawaay, Boy Niang.
Daanaka de.
Mooy meeru Géejawaay.
Fadel saytaane nga te Fadel da ngaa fuuy léegi. Te ki la fuuyloo ñëpp xam nañ ko.
Lan la, lan la?
Ki ko fuuyloo ñëpp xam nañ ko. Waaye moo ñu tooñ. Sare Maabo kookoo ñu tooñ. Kooku waaw ko loolu non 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 wuy ma.
Wax ko waxal waxal bu dégg la.
Sare Maabo moo ñu tooñ. Dégg ma, Sare Maabo moo ñu tooñ. Non non, Sare Maabo moo ñu kooku fekk naa ko États-Unis, fekk naa ko États-Unis, fekk naa ko États-Unis. Voilà, kon nag bu la kooku ba ma koy xam xamoo ko.
Mais Khadim Ndiaye nee na pexe nga nekk nga génn ci.
Waaw, bul ma waxi kooku, kooku waxuma ay waxam ndax naa fekk la, saytaane la, defe la. Bul ma waxi kooku, bul ma waxi kooku. Sama rakk mooy bëre muy ndigal, nga koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla na yàlla may.
Nee na làmb xale. Biñ ko laajee diggante Boy Niang ak Balla Gaye def na làmb xale.
Kan mooy mag mi? Kooku saytaane la, xamul fu muy taxaw. Bul ma waxi kooku, bugguma wax ay waxam, saytaane la. Waaye nu mu nekkee xaritam. Oh waaw, lan la fa indi karo photo bu lënd taw la ba nga koy indi ay dóora moo ko fa yëkkati woon. Non non, yow xam nga photo bi ci néeg lañ ko ajjee indi ko, photo bu lënd. Na bàyyi Sa Thiès tout tranquille, na ko bàyyi tout tranquille. Su bàyyil Sa Thiès lu mu dégg man la. Barki Serigne Fallou Mbacké, te fu ma dajeeg moom naa reyanteeg moom.
Yow liir loo mën ci Khadim Ndiaye?
Bul wax turam waaye di ma wax ay wax yooyu. Yow xam nga ma yow bu baax yow. Man lu ma ragal a wax wala lu ma ragal a def toog fay jooy.
Mais xam nga Khadim.
Man booy Géejawaay laa. Man Géejawaay laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màgge. Ay saytaane ngeen, bàyyi leen seen affaire say. Sa Thiès xale bu yaru la, bu teey, mosoo ko fay dégg muy wax ak kenn dara. Sa Thiès bu dee wax làmb ji ba mu daj, Sa Thiès moo ci gën a yaru. Bàyyi leen seen affaire saytaane yi ngeen def, moom naa fekk la du dara.
Di ambassadeur fee ñu nekk ci 2S, di ambassadeur KP, di nit ku baax. Man Abdou Aziz Ndiaye géwél bu civilisé, ku ma jug di la dar rek yaa toll noonu. Ndax nag wax dëgg yàlla, mbaaxam ak yaroom ak bëggam lu baax moo waral lii. Waaye sax xam nga ne impro yeneen site yëpp mi ngi toog seen kaw ci image bu leer ak communication bu leer ak àdduna ak wërngal këpp. Ku bëgg sa dara siiw impro.
Daa bàyyi jàngoro jël ndoxum siti. Xam nga ndox mi ndoxum siti, doomu dàngu góos bi, góosu doomu dàngu bi bari na mbër yoo xam ne mucc ñu si de. Waaye nee na ma du pousse du passe. Barki dem maa ngi moom ñoo seetaan doon match bi. Fils de Balla, nuyu naa la.
Fadel, fay naa la.
Mais ana Khadija borom ceebu ginaar yi?
Muy fa, muy kër.
Mën a ceeb.
C'est le meilleur.
Jabaru mbër yëpp samay xarit lan, mais actuellement ki nekk sama premier xarit mooy Khadija soxnaam. Moo mën a togg ceebu ginaar bu ñor ci ndox am gu. Yàlla na jàmmam yàgg.
Amin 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 waay.
Ana doomu dàngu?
Doomu daang muy Tëngéej.
Nee na kenn mënta fexe ba du la dóor ko daan.
Ba yegg ci incha allah. Nañ bàyyi ba yegg ci rek. Lamb ji des na. Buñ ci yeggee dina xam ndax da mooy door ba daanu.
Tey dan ngeen ëmbee seen frère indi ko tey ndigal.
Waaj nañ ko, indi nañ ko, ñu ko war a indee rek. Du ko wax mu dal. Lamb ji lambam la, bu mu si yaa xam di dara.
Balde Balde lay bëreel.
Waaw, mais loolu du dara.
Barki dem Pokola def na musti ba.
Loolu du dara, ndigal lay bëreel. Ndigal du ñeneen ñu muy bëreel.
Laaj naa ko sànq mu ne ma ndigal mag la.
Mag mu ñu wane bu ñu eggee si biir dina wax ne ndax ndigal mag la wala du mag.
Loolu la ma wax léegi.
Bàyyi ba ñu egg si biir.
Nee na ma siflee ko fi bàyyi.
Ma ne bu ñu eggee si biir dina xam ne mag la wala du mag.
Balla Gaye Boy Niang des bareetul cey boobu combat. Mérul barki dem dama koo gis ci kaw tribune bi, yaram wi tàng ba mer. Moom mi mu def lu mës a def mooy xuloo ci diggante Balla Gaye Boy Niang. Combat bee toll foofu wala da ngeen tiit wala la?
Non, ñun tolluñu fu ñuy tiitee. Balla Gaye toll fu ko bis di dépassé, mënul ne toll na ko fu koy dépassé.
Mais lu tax Balla Gaye yàgg am adversaire tey mero tey mu am Boy Niang ma gis nga xuloo ci kaw tribune bi, lan la?
Non, booy ñoo réew rek. Da ngay ñëw stade seetaan, booy dina jéem a giree. Loolu la, mais ñun dañuy ñëw pour stade seetaan si làmb. Mais boo ñëwee dina jéem a giree naan ay Boy Niang, te ñun lijjantiwuñu sax Boy Niang.
Boy Niang neen la waxoon ba tey mi ngi koy wax de.
Lan la waxoon?
Mooy duma mooy daan.
Day soob rek, day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex rek. Li mu wax dara amu si.
Am na loo ma waxoon sa kër de.
Waaw.
Ne ma bu ko Balla Gaye daanee ma jël ko.
Loolu duguma si sax. Bu ko Balla Gaye daanee par force la ñuy bëre maax moom, force la, par force. Te Balla Gaye da koy daan incha allah le premier, ma daan doomu daagu bëre ak Boy Niang, par force la loolu.
Fils de Balla seeram tàkk.
Boy Niang la ñuy bëre. Boy Niang lépp lu ma si waa Guédiawaye man maa koy faj. Bu Balla Gaye pare maa koy faj. Billaay.
Yaakaar ko.
Baax na ba yegg si.
Am na ñu ko waxoon dafa ñu ko.
Waaw, baax na ba yegg si. Boy Niang li ñuy bëre xaw ma kañ la lu mel ni ñuy bëre maa moom.
Nen dem ma xool monument. Ndigal a ngi noonu. Waaye benn ndigal ñu ngi koy sotti rek. Ñu ngi koy sotti rek. Cey ndigal. Ndigal a ngi nii. Ndigal, ndigal, nuyu naa.
Fay naa la.
Ndigal. Ndigal. Ana ndigal. Murit ndigal.
Waaw.
Doole Baay Faal jëfe ndigal. Dégg ndigal. Jëfe ndigal. Do dox ci ndigal. Di wax ci ndigal.
Jëf jël la, lu waay jëf yaa ko moom.
Lu bis bi laaj tey?
Ah, sérénité rek dal. Wax nañ li ma wax lépp. Jëf rek.
Nee na ma li Pokola def bii passé lu ko raw laay def ndigal.
Mënu ko. Man duma ñooñu duñ man. Maa leen mag, maa leen dàq bëre. Te duma xale.
Wax na ma loolu, nee na ma ndigal mag la, maa ko man.
Waaw, moo tax ma koy wan, naa ko wan tey mag laa. Bu xeexee ma dóor ko, bëre ma dal.
Ñu gis nga gëj a bëre, mbaa du ci loolu ci.
Naa toog sant sant ñun si bëre lañ dëkk, ñu ngi école Balla Gaye. Balla Gaye si man lay pare combat.
Waaye foofu ak arène bokk.
Dama ne ñu ay bis la léegi kon kay jeex na.
Xeex wala bëre?
Lu mu laaj rek.
Li la xamee woon mooy combat bu saf-saf, xeex bu saf-saf.
Mooy xale. Tey dinaa marqué sama empreinte.
Ah bon?
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ndigal waat na de. Ndigal waat na de.
Sama empreinte. Barke yonent Yàlla.
Nee na tey mooy xale waaye day marqué empreinte. Ndigal, ndigal kay kañu.
Kii maa ngi moom ànd nañu Danemark. Kii maa ngi moom ànd nañu Paris. Kii maa ngi moom ànd nañu Léopold Sédar Senghor. Kii maa ngi moom ànd nañu Demba Diop. Kii maa ngi moom ànd nañu ca Yaya Jammeh. Kii maa ngi moom ànd nañu ca Suède. Kii maa ngi moom ànd nañu Belgique. Kii maa ngi moom ànd nañu États-Unis. Kii maa ngi moom ànd nañu France. Kii maa ngi moom ànd nañu Saloum. Kii maa ngi moom ànd nañu wër Gaynde. Kii maa ngi moom ànd nañu wër Lac. Kii waa ànd nañu wër Njombor. Kii maa ngi moom ànd nañu def lu nekk. Maa la ko wax, maa la namm.
Non, daa mel ne waaye da ko bëgg a lal, da koy lal.
Bu forcé tëdd de.
Su forcé tëdd.
Sall bu forcé bëri.
Waaye da lay gestu de, da lay gestu. Takk na ko, takk na ko. Laa ilaha illallah. Ndigal da ko bàyyi ak lamb ji. Ndigal da ko bàyyi ak lamb, daan na ko. Ndigal daan na ko. Ndigal daan na ko. Da ko forcé. Ndigal daan na ko. Ndigal daan na ko. Ndigal daan na ko. Da ko forcé. Da ko forcé.
Jacob moo bëriwul yoon. Jacob combat bi warul woon teel a jàppante. Jacob li mu waroon def mooy xeex. Parce que loolu la am ci combat bi. Gis nga boy bi ndigal. Day contact ak Balla Gaye. Di contact ñoom ak fils de Balla. Ay luur lay contactal. Donc Jacob mënul woon a am ci moom lii. Biñ jógee contact laa ko wax Babacar, ma ni ko Jacob lii muy bëre daanul adversaire am. Te gis nga bu deful nang dina épuisé, dina jeex, adversaire am daan ko.
Kon dafa jeex daanu.
Dafa jeex daanu. Ah, Ama Baldé guy gi la.
Waaw.
Combat boobu ñëwaat rek.
Bi la wax nga dëgg.
Ama guy gi la te gër bi géej waay Pikine la woon.
Maa la wax loolu.
Jërëjëf.
Ndeysaan kookoy Alaaji Sala bi nga Njaay.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Mais Ousmane, da ngaa bàyyi làmb mel ni ku gën a taxaw.
Man damay entraîné fu ma toll grand. Barke Sëñ Babacar Sy, chaque jour maa ngi entraîné. Chaque jour damay entraîné.
Mais Ousmane Diop, mas ngaa nekk écurie Pikine?
Écurie Pikine ma saa faa nekk ci Basson. Ci écurie Basson ma saa faa nekk.
Kon xamoon nga dégol.
Waaw, xamoon naa dégol bu baax. Waaw.
Nga bëreeg Balla Gaye 2.
Waaw, ñu bëre bëre bu neex tamit.
Diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang en tant que ancien lutteur, combat bu noo ko gisee?
Waaw, xam nga ñoom ñaar ay mbër lañu. Mais Ousmane Diop dafa fekk ni moom dafa nit koo xam ni dafa direct te dama lu ma wax lu ne dëgg la. Te Yàlla daa def Balla Gaye laay àndal. Te moom laay jàppale. Kon tey jii loo wax rek ñu ne Ousmane Diop daa farak Balla Gaye. Mais làmb la joo xam ne làmb ju neex la. Parce que Boy Niang prouvé na ba ñëw. Dernière sortie mi ñaari combat la fi bëri ay luur am ci jafe-jafe. Balla Gaye bëri fi am jafe-jafe génnaat ci Gris Bordeaux. Kon ñoom ñaar seen làmb techniquement dafa war a neex. Dañuy xeex te dañuy bëri. Waaw.
Combat bi ndax mën nañoo dem mi-temps?
Man xalaatuma ko ci ndax wax naa leen ko, nee naa la xalaatuma mi-temps, balaa mi-temps jot làmb ji jeex. Waaw.
Balla Gaye 2 day xaar wala day dem?
Moom daal mi ngi ñëw di bëri si. Xam nga comme tey jii ñun moom lan faral. Mënuñoo wax day ñëw wala day xaar. Mais xam naa daal mi ngi bëri si. Waaw.
Mais Balla Gaye dañoo gis lu ko mbër mësul def. Boy Niang ñeme ko trop ci signature muy wax ak moom wax boo xam ne Balla Gaye moom la daan defar ñu def ko ko.
Waaw, xam nga tamit làmb tamit booy dem say mbokk dañ lay yeb ak sa encadrement ni la boo demee defal nii mbër mi. Xëy na moom tamit lam daan def lan ko def. Mais na fekk kak kay def bu ñu tëjee baree rek mu taxaw def loolu. Xam nga wax ni yomb na. Mais jëf après. Ndax doomu aadama yu bari ci mbër yi dañuy wax mais bu ñëwee ci géew bi duñ jëf.
Nga wax ne nu Boy Niang waxee du jëfe noonu.
Waa, xalaat naa du jëfe noonu nag.
Xalaat naa ko bu baax du jëfe loolu, ndax ku mbër mu mel ni Balla Gaye ak li mu def ci làmb yëpp ak ki nga xam ne attaquant la. Ah, te moom day dem rek. Kon yaakaar naa ne moom est-ce que dina ko xaar sax.
Dañ gis première jàkkaarloo Balla Gaye ne teg, mais deuxième bi daa mel ni Boy Niang da ko dugal ci combat bi.
Waaw, dugal na ko ci bu baax a baax, dugal ci ñëpp tamit.
Kon yow takk nga ci fu mu ne nii.
Bu takk ci rib laa def. Takk ci rib laa, ñëpp la ci dugal. Nga xam nga nit ki moom bu leen Yàlla boolee, lu mu dugalee da ciy dugg. Kon ñun tamit ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan pour Yàlla may nam Balla Gaye, waaw.
Sa diggante Khadim Ndiaye lan la?
Non, loolu moom du ma ci débat. Foofu dëgg Yàlla.
Lu tax?
Non, dara, dama ci dul débat, dan ma koy tere, samay kilifa na ma ko tere.
Dëgg la.
Waaw.
Kon bàyyi naa.
Daa jëf.